La mooy comme tey nii Azoura def. Dem ba Ziguinchor xool loo xam ne université Assane Seck, waxtaan ak dongo yi, même am na ñu ko doon wax lu ko naqari. Malgré loolu mu muñ ko, essayer convaincre leen. Gis naa ko dem mu dem ci nu mu tuddati soxna su waaye kii damay fàtte ba ànd ak étudiants yi dem foofu, nga xam ne début de solution mi ngi am. Lu mel noonu la ñuy xaar, loolu mooy lu baax.
Mais tey jii nii yow Saa Wolof yaa ngi laalaat benn point boo xamante ne kii kaw Azoura Fall.
Muy
Tey jii nii Azoura lu mu def ak Assane Seck Ziguinchor.
Waaw.
Étudiants yi génn di jooytu ndax nag sonn nañu lool. Gis ne même Cheikh Anta Diop de Dakar, ainsi de suite, les étudiants un peu partout dans le Sénégal ñu ngi jooytu ni que jotaguñu seen bourse te dundin bi mu ngi gën a bëgg a ëpp loxo ci ñoom. Yi ñu gis Azoura Fall léegi nag loolu jàpp nga ni yow du ministre de l'enseignement supérieur moo fa waroon nekk wala ministre de l'éducation?
Waaw, mais ministre de l'éducation ak enseignement supérieur ñoo étudiants yi jubóowuñu, étudiants yi comprendre ñu, te étudiants yi dañu war a comprendre.
Mais qu'importe, ñoom ñoo jiitu étudiants yi, ñoo fa waroon taxaw.
Dañu non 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 déedéet, non non ñoo jiite, mais problème bi mooy yow ki nga amal affaire, keneen war na leen a defare. Li Azoura wax, bu ko Alioune Tine doon def, est-ce que da nga koy ñaawlu? Pourtant Alioune Tine da koy def ak keneen ak keneen. Est-ce que bu Alioune Tine soloon dàllam dem di def li Azoura di def, da nga koy rafetlu wala da nga koy ñaawlu?
Mais Azoura fait pas partie des hommes d'État ci réew mi, maanaam des ministres wala ji kii ñoo xamante ñoo bokk ci njiitu réew mi.
Léegi pour nit tuddee la homme d'état, looy xaar pour mu nekk ministre wala mu nekk société civile wala dara?
Bon, entre guillemets, on peut saluer Azoura lu ma def entre ndawu Sénégal ak ndawu Sénégal la dem mais am na ku ñu gën a xaar mu yëkkati mu solo ay dàllam dem ci ñooñu parce que nag ñoom ñoo yor avenir
Waaw, kon saluer ko rek. Non non, kon saluer ko rek. Dama ne non non non, ministre bi nga non non, ñooñu leneen la. Ministre bi sax amaana toog gi bañ a waxagut ak ñoom ba keneen ñëw defaral leen sax, loolu mooy liggéey, parce que moom moo fa demoon dig leen. Mais ki la dig lim lay wax, xoolal nar na ko wala naru ko. Nit ki du lu mu wax rek man koo def, loolu amul fenn. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma dañ ne ko Mbàkke loo wax def ko, mu ne loolu moom Yàlla rek ko jago, waaye lu mu wax nar naa ko. Bi mu leen koy wax nar na ko, mais dañu dugg ci biir am budget boo xam ne nee naa la budget am 9 mois lu war a dem ci un an, un 9 12 mois, 9 mois ci lañ ko épuisé mu jeex. Régime bii fi nekk, bu fekkoon dañuy jël ay jabaru ambassadeur di leen fay ay 500 000, war a créer yeneen institution di leen fay, bu boobaa kuñ fayut bu la neexee taalal tojal génnal ñaxtu. Mais jamono bii ñu toog di voté, ñun ñu ngi doog a am assemblée bu war a voté budget, kooku ku ñu yoreel war nga mën a xaar, rawatina bu liñ la yoreel dañ la koy fay, nekkul ne dañ lay fay benn te duñ la fay ñeent yiñ la yoreel. Man pour man, xam nga tey bu réew mi jëkkee ko nekk ci crise, nekk ci guerre, yow mii sax am na fooy yegg da nga jël, ñun góor ñi bokk, ñun dañuy dem guerre yi. Kon réew mi am na fu mu yegg doon xaar, kenn ku nekk war nga am benn sacrifice boo génnee ci yow xaar. Loo nekk nekk étudiant, suñu ay rakk lañ, mais yow bu dee étudiant université Cheikh Anta Diop, seen salaire la ñuy laaj wala seen bourse, mais ñële dañuy wax ne ay promesse non tenues, dañoo wax ne dañ leen yeggaleel seen amphithéâtre wala tabaxal leen seen ay logement 1000 lii wala nangam nangam, ba pare gën taj yàq ay daamar. Mais xam nga ne ñoom loolu ñu def teguñ ko fenn. Waxuma nag ñii, waxuma ñiy laaj bourse, mais ña toj ay oto parce que dañu ne yeggale wuñ seen nangam, ministre moo leen ko waxoon, ñooñu waxuñu defuñ fi dara.
Assane Seck Ziguinchor.
Loolu mooy wax ji. Ñooñu moom wax dëgg Yàlla man dama jàpp ne c'est pas digne d'un étudiant fi réew mi toll ngay dem di yàq parce que defaralaguñ, yeggalaguñ la. Ña la ko digoon pendant 15 mois mu nekk fi te waroon koo defar, li fi liñ ko waroon a defee nekk fi. Tey Sénégal a ngi am 24 800 quatre virgule waa 88,5 milliards nga yore ko ci bor. Fan nga fekkoon Sénégal ci 2471 bor, nga yóbbu ñu ci 24 000 nangam nangam. Maanaam bu ñu yóbboon 2000 yi mu ko fekkoon, kon teg na ci 22 800 nangam ciy bor. Fekkoon Sénégal 155e ci wàllu développement, donte xeeb nañ loolu, mu yóbbu ñu 169e, perte loo ñu ay place. Maanaam nga fekkoon budget Sénégal, premier budget Sénégal c'est 305 milliards pendant 20 ans pour Senghor. Budget Sénégal ci Abdou Diouf pendant 20 ans c'est 2 2800, 8200 milliards. Budget Sénégal 12 ans Abdoulaye c'est 12 000 milliards. Mais 12 ans Macky Sall yi, si budget Macky Sall presque 60 000 milliards, maanaam ëpp na 55 000 milliards. Kooku nga jox ko mu pasar pasaree ko, lu mu la defaral benn lam lay def, lam la facturé mënoon na laa defaral ñeentam. Mais kooku bu fekkee moom nga amal affaire dem di xeex ak nang, mais kuy doog a falu toog ensemble bi du bëggoon a bloqué liggéeyam, ñu tas ensemble bi voté ba am loolu, ñu dem ensemble war a nekk ci samp suba ay commission, samp nañ bureau yi, war a samp commission yi.
Buñ paree taxaw ci vote budget, suñ voté budget ba pare sedduñ la lañ la war a sedd, boo xeexee jàmbat kenn du la wax lu tax. Mais sama mbokki étudiants yi, pour l'instant nañu xaw a kii tey tamit gouvernement bi it nañ xool tamit luñ teg seen loxo. Mais bu fekkee bâtiment yi ñu war a yeggale, loolu mënul def lu may xaar, te dañuy xaar. Man moo tax ñooñu ñu def ba génne leen daal ne duñ ubbiwaat. Léegi nag bu fekkee Azoura dafa demaat waxaat ak ñoom, ñu ànd ak moom, ñu ñëw di man dama koy tàccu ak sama fukki loxo, parce que bi mu génnee jalgati dama ko ŋàññi. Li tax ma ŋàññi ko du bañ ko, lii mu def nii laa doon xaar ci moom, parce que li mu def nii man mënoon naa ko def, te am na feneen foo xam ne bu ma jógoon dama koy def, te defal na ma ko, defal na ko sama morom. C'est à saluer. Su mag ñi jógu def ko, kon Mass ak Alioune Tine gi lii lañ doon xaar ci ñoom. Ñoom ñu xaar di wut fu gouvernement bi essayé wala fu ba Sonko ak Diomaye xuloo. Azoura war na leen yoon. Te nag lii sax mooy dëgg, Sénégal ay ndaw ko yàgg a defar fii, màggat mosu fi defar dara. Bu weesoo Ablaye Wade, màggat mosu fi defar bu dul yàq. Su ma koy wax nag mooy ca jamonoy buur yi wala dammeel yi, Lat Joor à l'âge de 16 ans la falu Jogomaay, 19 ans mu nekk dammeel. Lat Joor li mu dund faatu moom la président at yooyu muy 44 ans, moom la Diomaye am nekk président. Xanaa kon kookoo gën di ndaw ñëpp. Soxna Jaara 33 ans la dund. Sëñ Touba bi muy jël di taxawal dara 30 ans matut wala ca layam.
Macha Allah.
Loolu kon nañu xam ne ndaw ñi ñoo mën a defar dëkk bi. Buñ ko xaar ci mag ñi. Yàlla dimbale nañu nag ndaw ñi sax a gën a yoru mag ñi fi ñu toll ni jamono bi. Loolu lu sens non, ndaw ñi sax a gën a yaru.
Alternance générationnelle.
Fii ay mag dong nga fi gis yi taxaw di saagaaka wax wax ju dul dëgg. Fii ñoom dong nga fi gis ay Moustapha Diakhaté ngay gis ñuy daggal ak xëtt ak wala nang ay Mansour Cheikh Yérim Seck nga fi gis ñuy taxaw di wax lu dul dëgg wala ay Madiambal. Nañ màgg tuuti.